Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes Dakar Plus, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, waaye tamit di leen kontaane si jàkkaarloo bi comme ni ma leen koy defaree rek à l'accoutumée, di leen dalalal ay ndaanaan, di waxtaan ak ñoom waxtaan wu am solo. Tey nag dama leen nit ku spécial koo xamante ni foog naa ni Sénégalais yi ñoo ko bëgg, waaye tamit mi ngi wone boppam ba nga xamante ni Sénégalais yi moment bi ñu toll jox nañ ko bopp ci ay délire am ak ay affaire am yoo xamante ni si kenn comprendre. Dama daan gis nag muy am ku muy àndal, waaye tey nag moom kese laa gis. Damaa xamul nag la exactement lan moo xew. Xam naa nag dama koy bàyyi mu dugg si nuyoo, su nuyoo rek après ñu dugg si waxtaan wi. Kirikou exil, tey da ngaa fas sa kanam ne nu mu demee nii? Ah, nu mu demee nii?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Lan la?
Man kese ngay invité.
Ah, man kay yéen ñaar ñëpp laa invité, mais damaa gis ne que au fil du temps, dernier moment du moins sax, yow rek yaa ñëw. Lu mu demee noonu?
Non, kooku baaxul.
Ah.
Kooku du nit.
Lu tax?
Ma instant bi damaa nekk di wër koo xamante ni moom moo ko gën a aay, moom moo ko dàq wëy, moom koo xamante ni du dina fóot rastaay, moom du fóot rastaam.
Da ngaa bëgg ni que moom restay moment bi daa xeeñ.
Dafay xeeñ, bu toogee nii rastaay dafay xeeñ.
Yaa ngi koy yàq de.
Bu ñëwee, bu toogee fii ma wax ko.
Ba xam nga ni dinaa ko woo ci biir émission bi, fu mu mën di nekk mu bàyyi lu muy def ñëw fii fekk si ñu, te bu boobaa lu loo def rek dinaa ko ko
Woo ko, woo ko, woo ko.
Waa léegi lan moo la nekk seen problème?
Man moom dina yàqoo, dafa jaar nii mu jaar ne le.
Teel na di.
Baax na, ma loolu moom arrange, ndax man liggéeyoon naa artiste yu bëri, mais moom dafa naqaree liggéey.
Lan lay def?
Moom mënul xëcc, ma koy jàngal pour mu mën a xëcc. Après moom mu ne daal moom waruma ko wax nii la def wala nii lay def.
Kon moom daal say directive nangu see door, nangu see topp daal.
Dafa dëgër bopp. Yóbbu naa ko géej gi fii Yoff fii nii pour mu xooti baat bi. Mais affaire yi mënul kii, heure bu demee dafay sëqat. Waaw.
Ah, daa mel ni dafa yëg sama message de, seen naa ko de.
Kala.
Moom Waly. Mais Waly, ci loo nekk?
Maa ci jàmm, maa ci jàmm.
Waaw, mais sa waay dafa ñëw tey mer de attaqué la. Nu mu demee noonu?
Saa waay, man xam saa waay de, man xam saa waay de man.
Waaw, nuyoo la mbokk internet yi, loolu dinañ ci dugg xam naa ne.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu ku may seetaan, di nuyu ku may bëggee. Waa di nuyu waa Kaffrine, di nuyu waa Ouest Foire, di nuyu waa Koungheul, di nuyu ñëpp.
Waxuma ma nuyu, xam nga waxuma ma nuyu.
Non, yow di nga nuyu, xam nga da ngaa ñëwee mer, xam nga da ngaa ñëwee mer, loolu mooy problème bi.
Xam nga waxuma ma nuyu. Ah.
Nuyoo.
Xam nga man kese nga waxoon nga woo, après mu ñëw gis ko, waxoon ma ma nuyoo.
Mais damay leeral cas bi, parce que tamit boo leen nekkee ci Sénégal yi bëggandoo leen ngeen ñëw rek.
Yow léegi yow kan ngay ménager? Yow léegi kan ngay ménager? Ménagère bi amul artiste fan la am? Yow kan ngay ménager? Yow léegi wax kan mooy sa artiste, wax ko, wax mu wax, wax mu wax.
Léegi nee na yow kan mooy sa artiste?
Man ménager naa ñu bëri, man ménager naa ñu bëri, moo xam ne si dara. Yow Xam nga ménager naa Abdou Rass.
Comme kan? Abdou Rass.
Waaw, man Ménager ñu bëri.
Abdou Rass.
Kan moo woy Wally Ballago?
Yow.
Man kan moo woy kii nii ku woy Abou Thioubalo, kan moo ko woy?
Waaw, moo tax loo si gis Abdou Thioubalo ba nga ko woyee boobu la fay, boobu la fay.
Ah.
Ba mu woyee Abdou Thioubalo moo fay.
Waxal ñoo ménager, ma wax ñu ma woy. Waxal ñoo ménager yow.
Nee na nga wax ñi léegi da nga koy limal yow ñi nga ménager, après moom mu wax la ñi mu woy.
Man maa ménager Assane Mboup.
Assane Mboup, waaw.
Man déglu ma, déglu ma, xam nga maa ménager Aline Kassé.
Yow ñi nga ménager dem nañ Finlande de, nu mu demee nii?
Man maa ménager kii Fatou Lawbe. Man maa ménager Fatou Guewel Diouf.
Yaa def loolu lépp?
Man maa ménager King Bis.
Ñëw waaye nag li ma jaaxal Waly moom ñi ménager ñëpp dañoo dem Finlande, yow looy wax ci loolu?
Man nag bu ma xamee ne ku ménage nga fay, man ma jël sama yoonu bopp.
Ah.
Waaw, léegi ménagère bi koy desi temps ma laay jël.
Léegi yow kan nga choisir comme ménager?
Man daal lu indi sax xar sax xar bëy boo ko indee ma jël, waaye kii ba doy na, doy na, kii doy na.
Mais yéen ñaar tamit nag du ma est-ce que man doo ma wax tamit lan mooy seen problème exact? Su dee mën naa ko régler, ma régler ko une bonne fois, parce que tamit ni ngeen di ànd nit ñi dañ koo bëgg, bu leen jekkee jekk ngeen bëgg a xuloo tamit day métti Sénégalais quand même.
Kii dañoo dem monsieur, xam nga monsieur.
Monsieur, waaw, monsieur suñu xarit la, xam naa.
Voilà, monsieur Misato.
Waaw, monsieur.
Mu jëndal nu moto.
Waaw.
Mu ne ñu taxi leen. Lu ngeen am ngeen def cak-cak. Lu ngeen am indi nii, indi ma denc leen. Su ngeen demee ba am xaalis tëgg concert ngeen ñëw. Moo nag su may taxi mu yëg si ginnaaw mu ne damay ménager taxi man bu ñuy ménager fan la am ci moto.
Mais la lay taxi ak
Am na kay. Man ñu woykat yi ma ménage yëpp, ñoom bañ amee woon taxi man maa doon toog si kaw, man maa leen di ménager si ñuy taxi.
Man maa leen jàngal ni ñuy dawalee, maa leen di wax kan mooy yéeg, maa leen di wax kan mooy wàcc. Bu fekkee góor la, moom ñu diri ko, bu fekkee jigéen la, moom ma uuf ko.
Uuf jigéen di dawal?
Ma loolu laa ko wax, mu bañ.
Yow yaa koy uuf jigéen gi, yow di dawal?
Ma maa koy uuf mu dawal.
Moom mooy dawal.
Ñu ñett, waaw, moom mu dawal.
Mais loolu tamit dina doy waar de.
Man mën naa ko, man noonu laa ménager. Man ménager moto la, ménager oto, ménager vélo. Man ménager du woy kese de. Lépp laa def.
Lépp la. Mais yow Kirikou nag, yow da ngaa doy waar nag, parce que tamit nag bu leen muccee boolee nag ngeen war a liggéey nag, da ngeen di neex deret nag, yow tamit nag. Ngeen daal di liggéey.
Man mucc sax moom dama kaa mere, ndax moom moo war doon ko jox caabi. Man mi la waroon jox caabi.
Man géwél laa. Man géwél laa, sama papa géwél la, sama yaay géwél la, sama mag géwél la, sama rakk géwél la, sama papa ñaareel la bu mu defar sa géwél la. Adama nga xool, Adama nga xamoo ko, ama Adama nga géwél la. Ma tax xoolal man xoolal ay kii ni yéen a ma bëgg, moo tax ma leen wéy léegi boobu laa wéy, man bàyyi naa fecc ndiir.
Yéen a ma bëgg moo tax ma ne waa léegi wax ko ma xool.
Xool, yéen a ma bëgg moo tax ma leen.
Munu xëcc, munu xëcc.
Ala damaa demoon géej ah.
Da demoon géej, waaw.
Toj sama baar bi daa tojagul rek.
Munul xëcc. Yow nga ne géwél nga, man manager la, sama papa manager la woon, sama maam manager la woon, sama maamaati maam manager la woon, sama bàjjenu maam manager la woon.
Kon yow sa famille yëpp ay manager lañu.
Man sama papa moom moo ménager kii nii, moom moo ménager kii Pawlish.
Pawlish Mbaye. Manager ne ku doy waar, kooku waxi dof lay wax de.
Papa moo ménager Pawlish ba mu toll fii nii tey.
Waaw, ci waxi dof la ko manager.
Moom moo ko ménage si lépp.
D'accord, alors nekk na lu am solo, neex na, macha Allah, mais tamit
Moom sax moom du géwél de, moom bambara la.
Ah, géwél la.
Bambara nga.
Géwél la.
Bambara nga.
Géwél la.
Bambara nga.
Yow mi yaa nekk géwél.
Yow mi man.
Géwél la.
Man géwél manager la nga naan.
Waaw, nga nekk géwél.
Man may géwél manager.
Géwél manager.
Géwél manager la.
D'accord, alors am na solo, neex na, macha Allah. Géwél manager, yow tamit nag waykat nga, géwél nga, na la ko nangul, yéen ñaar yéen a far. Mais tamit dama bëgg ñu def un pas en avant léegi, maanaam ñu delluwaat un pas en arrière, du moins ci ginnaaw tuuti, parce que tamit moment bi ñu toll gis nañu ne Sénégalais yi bëgg nañu leen, ñu ngi leen di apprécier foo leen toll, loo leen def mu toj. Lan moo leen inspiré à ce que ngeen dugg ci lu mel ni?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, lu ñu inspiré ba ñu dugg ci lu mel ni, c'est-à-dire esprit d'artiste bu ñu yore quoi. C'est-à-dire ñun nekkul c'est la première fois ñuy dóor des vidéos sur TikTok ou bien, mais ay acteurs lañ quoi, comme pour ñu globaliser lépp quoi, ay acteurs lañ. Yaa ngi comprendre? Lépp loo xam ne acteur daf koy inspiré, lépp loo xam ne acteur daf koy inspiré, yaa ngi comprendre, pour suqali aaram, ñun dañ koy def. Te ñun xam nañ li ngay def su la neexul du mën a neex ñu lay seetaan. Yaa ngi comprendre? Lu ngay def su la neexul du mën a neex ñi lay seetaan, voilà.
D'accord, alors ma ñëw ci Kirikou. Kirikou, dama gis ne que da ngeen di changer seen voix yi lu doy waar, loo xamante ni doo sax comprendre lan moo def force boobu à ce que ngeen mën a changer voix yi ba sax boo leen di wax kenn du leen mën a xàmmee.
Waaw, loolu comme ni mu ko waxee sànq rek, ñun ay artistes lañ quoi avant tout. Waaw, te artiste moom boo ko nekkee da nga war a complet. Waaw, ñun moom on sait tout faire quoi. Si domaine boo ñu woo dinañ la si wuyu. Tey jii nii mënoon na dugg si beneen po boo xamante ni bokkul ak po bii nii nii. Soo ñu gisee da ngay naan sax du ñun. Waaw, ba ci mbedd mi sax parfois dañuy tase ak ay nit duñ ñu mën a xàmmee. Waaw, artiste moo demee noonu, da ngay dugg ci personnage bi ngay joué, da nga ciy dem ba jeex. Après léegi boo si waree génn aussi nga génn si. Noonu la demee quoi, loolu kese la.
Alors ñu gis ne que boobaak léegi bi ngeen fëlee ci kii bi, ci TikTok bi, yàggul noonu, mën nañ ni que ci quelques mois rek la toll. Kañ ngeen commencé di def ay vidéo?
Waaw, ñun nag bi ñu commencé di def ay vidéo yàgg na, yàgg na trop. Mënu ma wax sax ban année la quoi, parce que ñun déjà d'abord dañoo am amour bi. Waaw, doon nañ joué ci ay Fosco man ak moom. Waaw, dañ nañ joué ci ay Fosco bien avant lii. Temps yooyu noonu mën naa ni sax les réseaux sociaux amoon na, réseaux sociaux yi kii woon na sax, mais comme ni mu mel léegi nii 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 nii, ay TikTok ak Instagram ak yooyu noonu melul woon noonu bu njëkk. Mën naa ne jamono boobu noonu bu doonoon TikTok ni mu mel léegi la, konoon instant bi dépassé nañu fii bu yàgg. Waaw, période boobu daal ma xool ay, je pense que c'était en 2015 wala su ma juumul xaarim, côté yooyu la. Waaw, 2015 côté yooyu noonu daal lañ commencé di kii. Yàgg nañ def ay vidéo, boo duggee sama compte sax di nga ko gis foofu noonu, waaw.
Alors ñu gis seen accoutrement, ni ngeen di sañsee dafa doy waar. Kañ sañse bu classique ngeen yor di seen cravate, def leen ko leneen. Sañse bi lan moo tax ngeen choisir di ko sañse?
Non, xam nga man moom wax dëgg fa Yàlla, ku ma xam xam ne lépp lu ma sol muccee moo ko ñaw.
Dëgg la, waaw, mucc, waaw.
Lu ma sol kaw ba suuf moom moo ko ñaw. Tey bu mu déggee waa yéen ñu invité par exemple seen télé waa Dakar Plus, Daf ma woo ne ma dafa am Dakar Plus, dafa am couleur bu muy àndal.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Léegi ma ne ko Xam na leen bu baax.
Moom xam nañu.
Donc ma ne ko jox ñu couleur Dakar Plus, te moom seen kenn du fa toog te du takk cravate. Cravate bi, ku ne la nit a ko ñaw, doo ko gëm.
Doo ko gëm. Li moom ku ne ma muccee ko defar moom mosuma koo gëm.
Ku ne la muccee ko defar, doo ko mos a gëm. C'est-à-dire moo tax ñuy faral di habillé saa ñuy génn rek, moom moo ñu solal quoi, suñu nit la.
D'accord. Alors ñu delluwaat tamit ginnaaw tuuti, parce que tamit xam nga du ma bëgg rek ñu jàpp li nga xamante ne moom moo di facette bi ngeen andi di ci wax, mais au moins am ngeen démb te tamit am ngeen loo xamante ni passé ngeen ko. Ngeen dëkk fi nga xamante ni moom moo di Saloum, ngeen di fa évoluer, di fa dund ba foofu noonu Saloum, naka ngeen di gérer li nga xamante ni moment bi ñu toll moom ngeen di yëg ak foofu ngeen dëkk noonu Saloum?
Naka la ñuy dundee?
Naka ngeen dundee biir Saloum, le fait que moment bi ñu toll foo génn ñu ni Wally wala ñu ni Kirikou, maanaam succès bi daal mën naa ko wax en fait.
Ah, foofu daal moom, comme li ma waxoon keroog rek. Mairie. Maanaam du yaayam kese de. Sama yaay si la bokk.
D'accord.
Maire nañ xam ne million de vues yi, million, maanaam millions yi ci vues yi la yem.
Ci vues yi la yem.
Wallaay du xaalis. Maanaam instant bii nii daf maa leeroon ni ñun buñ demoon Kaffrine. Buñ bu ma woote woon ne maa ngi ñëw, duñ togg reer.
Ah bon?
Ah.
Kon lan la ñuy def?
Dañ naan Médoune a ngi ñëw. Dañ naan Médoune a ngi ñëw.
Médoune a ngi ñëw, dañ lay xaar à ce que nga joxe xaalis.
Dañ naan Médoune a ngi ñëw ak millions yi. Waaw.
D'accord.
Nañ xam ne daal millions yooyu noonu, millions de vues la. Waaw, te si du xaalis. Waaw, nañ ñu ñaanal nag bu baax a baax a baax a baax.
Daa mel ni que ñoom comprendre ñu lan mooy vue. Vue maanaam mooy gis xool bi, ñi ko xool ñoo man 1 million de vues, ma leeralal leen ko, peut-être que ñoom xamuñu loolu.
Waaw, ñoom nag loolu lañ comprendre quoi. Lu muy wax nii rek dal na ma sama diggante ak sama yaay. Kii bu mu ñëwee ne ma: "Ah Xaarim, tey suñ vidéo bi de dugal nañ ko, mais dama gis ne dafa am ay millions de vues." Sama yaay bàyyi ba mu dem, mu ne ma: "Ah Bamba," mu ne ko waaw, mu ne ma: "Xam naa sa mag ji nag dépense bi muy joxe métti na, mais su ma sañoon millions yooyu may dégg nga téq ci rek jox ko mu dolli ci dépense." Nday naana million de vues rek la ba tey nag gëmul ma. Fu ma dem, télé bu ma dem taxaw naa ne la yaay, million de vues yooyu noonu ci bët la yem, maanaam vue mooy gis. Maanaam ay millions yu nit gis nañu, waaye million amuñu, million amuñu, million. Ñun yorunu. Waaw, millions yooyu ci biir am te di la waxal gi nga Kirikou mi dafa am sens boo xamante ni moom man mii di ànd ak moom sax aw ma ko. C'est-à-dire Kirikou moom voix bu ne maam tey dafa lu ñuy wax rek moom da ci dañ ci kii quoi, étude ak études yi ñooñu xaw a sonal. En même temps moom étudiant la, en même temps moom aussi la même chose. Léegi da ngay gis ne moom tey jii nii bu la dugaloon ci voix Omar Pène, yow da ngay foog ne booy bi mooy Omar Pène, jox ko.
Omar Pène, ah ñëwal ma si Omar Pène, ma xool suñu papa Omar Pène nga xam ne moom moo fi nekk étudiant yi moom.
Damay rës, damay rës.
Ñëwal rek.
Ma xam man nag dafa maa xam kaa sama xarit la bilaay.
Kan mooy sa xarit?
Moom mi moom.
Moom mi kon jubóo ngeen léegi?
Déedéet, déedéet, jubóo ma moom de.
Non, dañuy jubóo jubóolu nii rek ba émission bi passé.
Waaw, émission passé ñu yàqoo, ñu yàqoo.
Ñu yàqoo.
Waaw.
Bàyyi leen lool nag, jubóo leen.
Nag wax na dëgg quoi, man moom mën naa kii si po yu bëri quoi, différentes po. Waaw, Omar Pène nga wax.
Omar Pène, waaw.
Omar Pène moo doon wax lan, lu ma doon wax lanati sax.
Omar Pène nag man nag bizarrement Omar Pène ay woyam jàpp ma ko bu baax. Omar Pène lan la woyati, Ibrahima?
Moo ne. Jarama soldat, on ne tue mais on ne nous déshonore pas. Respect. Omar Pène moo wax loolu.
Moo ko wax, Omar moo wax loolu.
Waaw.
Loolu neex na.
Omar Pène muy woy jaaraama soldat boobu noonu. Fekk na suñu président Macky Sall mu ngi toog. Président Macky Sall bu mu toogee, li mu wax Omar Pène tey jii nii mën na ne Kirikou jour boobu yaa ngi fa. Président Macky Sall lan bu Omar Pène wooyee jaaraama soldat, gis soldat yi naka la ñuy rayantee ci àll bi, naka la ñuy soldat yi di protéger, naka la gërëmee ki nga xamante ni moo di suñu papa Omar Pène.
Macky Sall, président Macky Sall dafa ñëw mu ne ko: Mais Baye Pène, chapeau à toi, mais Baye Pène yaa graw, mais Baye Pène li nga woy lan la? Mais Baye Pène, est-ce que xam nga ni man jaaroon naa Bango? Macky Sall Mu ne ko: Omar Pène, man jaaroon naa Bango.
Macky Sall. Ah bon?
Moo tax bi mu déggee son bi nga ne jaaraama soldat, dama ni oh, mu ngi may fàttali sama ndaw boobu la may maram di soog a tipse bi may dugg Bango di def ay marche canard di dem Maaro, boobu la ma maram di soog a tipse. Macky Sall moo wax loolu.
Moo wax lii.
Mu delloo njukkal Omar Pène, wan ko ni ko kontaan na ci son bi mu woy, waaw.
D'accord. Alors am na solo. Naka ngeen di cumuler li nga xamante ne moom moo di jàng bi ak comédie bi? Tax comédie bi tamit à un moment donné nag day jël seen temps. Comme bàyyi ngeen ko xel ou pas?
Waaw, ñu ngi siy bàyyi xel rek, mais tamit dañ koy ordonné rek quoi, parce que lépp loo gis rek emploi du temps la ak ordre. Waaw, te ñun moom Yàlla def na parents yi comprendre nañ. Waaw, te nee nañ ñu daal fekk impacté wul si jàng bi daal, ñoom amul benn problème, te Yàlla baax na, ñu ngi koy boole ba léegi nii dara yàquwul, incha Allah.
D'accord. Alors waa Kaolack, ngeen nekk Kaolack doon fa jàng, Bi nga Kaffrine.
Kaffrine.
Ah, Saalum du Kaolack, Kaffrine wala nekkul benn.
Maam Saalum Kaolack la, Kaffrine la.
Koungheul.
Koungheul.
Mbaay Mbaay, Mbirkilaan, nga am Guy Murit, am Guy Tijaan, am Saña, am Malem Ñaani, am Malem Hodar, nga am ki nga xamante ni moo di Misira, am Koumpentoum, yooyu yëpp ci Saalum la bokk. Sangool, Sorokoñ, Jogo, Kër Sandaw, ñun ñëpp ci Saalum lañ bokk. Saalum daal rëy na, Saalum yaatu na, Saalum rëy na, Saalum yaatu.
Kaffrine ngeen dëkk yéen ñaar yéen a bokk dëkk.
Ñun nag ñoo nekk Kaffrine. Moom la ñuy wax région bassin arachidier. Foofu noonu la ñuy bayee li nga xamante moo di gerte bi. Gerte caax boo lekk, tiga dege bu maafe boo lekk, diwlin goo lekk, ah, chocolat boo lekk, beurre boo lekk, saabu boo sangoo.
Beurre ci la bokk.
Moo ay beurre.
Beurre gerte lañ koy defaree.
Beurre, fromage, diw ñor, diwtiir, yooyu yëpp gerte Saalum bi lañ koy def wala diwtiir bokk si.
Diwtiir ci la bokk.
Loo xamul gerte gi, loolu noonu yëpp Kaffrine lay jógee. Loolu noonu yëpp Kaffrine lay jógee. Ba pare nag di la wax ne xottu gerte gi dañ koy jël wal ko ba mu nooy ñëpp, di ko defaree coxu bele bii ngay gis, di ko jox xar yi. Kon xottu gerte googu ngay gis, dañ koy wal ba mu nooy nepp, di ko defaree ay ripaas, di ko jox mbaam yi, di ko jox fas yi. Ñun suñu recherche rek buñ fa toogoon doon dara. Mais ñun dañ fiy ñëw pour représenter que ni Saalum dara la, maanaam mbay mi Saalum la. Nan ñu jàppale comme ñi nga xamante ni ñoo fa nekk autorités yi, ay Sina Gueye, Abdoulaye Seydou Sow, xam nga monsieur le maire bi, ak ñi nga xamante ni ñu autorité, bépp autorité bu nekk Kaffrine, ñun ñu ngi leen di wax ñun Kaffrine, Kaolack, Saalum, maanaam ku nekk Saalum ñun ñu ngi leen di woo. Ñun lu ñuy def nii naan dañuy jaay suñu turu dëkk, dañuy jaay suñu turu dëkk, parce que boo waxee Saalum rek dañuy foog ne Kaolack kese la. Kaffrine moo Kaffrine maanaam moom mooy milieu Saalum. Maanaam richesse yu bari ngay gis fii nii ñuy taxawaalu, ay ñoom gerte caaf, ñoom gerte xottu, ay ñoom yii nii, ñun ñëpp fii lañ jógee, fii Saalum lañ jógee.
Alors ma ñëw tuuti ci seen relation ak seen waa famille. Parce que nag bu ñu leen waxee nag dañuy wax yaay nit doom mënoo ko tudd tuddoo yaay wala nga tudd ay parents am. Yan rapport ngeen am ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen parents? Ma njëkk ci Kirikou wala ma ñëw ci yow? Ah, Kirikou.
Liggéey ko moom famille moo gën a yaatu sama famille.
Nga leen kay lan?
Moom famille moo gën a yaatu sama famille, njëkkee ko.
Ñoom ñoo ëpp sama famille, moo ëpp sama famille foofu nga.
Ah bon, ñaata personne ngeen ko?
Ñoom Côte d'Ivoire lañ jógee. Jógee wuñ Sénégal la ñoom.
Ñoom fu ñu jógee?
Yéen fu ngeen jógee?
Émission man na.
Yéen fu ngeen jógee?
Émission mbaa dina mat 24 heures rek. Bu naree lim seen.
Bu naree lim seen famille duñ fi jógee. Waaw, non, man moom waaw, franchement j'entretiens de bonnes relations, voilà, avec les membres de ma famille. Waaw, commencé ci sama papa, sama yaay, waaw, avec mes frères, mes sœurs, mes cousins, ba ci village ñi nga xamante ni ñoo nekk village de mon village, au sein de mon village natal bi nga xamante ni moo di Missirah Waalo. Maa ngi leen di nuyuwaale au passage, nekk ginnaaw Kaolack, côté Nioro noonu rek, côté Kër Madiabel. Ñooñu aussi, voilà, j'entretiens avec eux de bonnes relations. Waaw, non, garaaw, sëqatu waaji la, sëqatu waaji la. Boo dof dof loolu léegi mu wàll la, dootoo mën a xëcc.
D'accord.
Voilà, waaw, di nuyuwaale tamit sama ñoom maam ñi nga xamante ni ñoom tamit yàgg nañ ma gëm quoi. Waaw, sama waa dëkk Missirah Waalo foofu moom, wax dëgg Yàlla, yàgg nañ ma gëm, yàgg nañ gis ci man talent bi. Waaw, di ma wax ne ma kiyal rek, incha Allah di nga si génn.
Kon yow bokk ci ñi nga xam ne seen yaay wala seen famille dañuy gis ni que jàng bi rek lañ war a focus, dañ leen tere comédie bi yu mel noonu, tere wuñ la ko?
Non, franchement amul sama benn membre famille daal bu may jéem a tegal ay barrière naan ma ay concentré wul ci sa jàng wala dara. Waaw, parce que du ma ko nëbb nag, Xaadim dama aayoon. Waaw.
Ci jàng.
Jàng, waaw, xam nga rek.
Genre élève nga woon, élève bu jël premier.
Diit waay, premier lan? Ay kii laa doon jël.
Ay.
Am na benn compo dañ maa limoon rek, lim ndaare bi de, Xaadim wala.
Avant ndaare.
Waaw, ay yooyu noonu laa doon jël.
Avant ndaare nga jël.
Waaw, mais premier à la queue yooyu noonu. Suñ madame loolu Chaque Mu ne ma yow toujours premier à la queue ngay jël.
la ko waa. moom la.
Ma ne ko merci, merci madame, merci, waaw.
Jour boobu ñuy joxe compo, maam dañ koo lim rek.
Lim ndaare.
Lim ndaare. Chance boobu moom rek moo ko am, parce que tey jii tuuti rek, tuuti moo des mu jël ndaare, tuuti.
Tuuti rek moo des mu jël ndaare. Benn nit rek moo ko.
Te ndaare bi ku jël ndaare, Ousseynou Sow moom kii wutoon, moom defutoon compo. Moom jàng si.
Kon kay moom moo jël ndaare, tu veux dire.
Ousseynou Sow la de moom.
Après damaa dem seen kër.
Ousseynou Sow ki daa dem, après dafa dem këram Ousseynou.
Seen kër.
Dafa dem këram.
Seen kër loo fa def?
Après damaa dem ma boole ko, ma ne moom lu tax deful compo.
Ndax bu defoon compo moom mooy yow. Li ma lay laaj benn affaire, yow bul defloo nit ñi ku deful compo léegi moom nan naka la mën a jëlee ndaare?
Moom moo jël ndaare de.
Non, moom composé wul, moom bokkul si liste bi sax nag.
Man mais man dañ maa lim rek, lim ko. Après Après moom mu bëgg a baax naan defut de, naan du kii, naan day bàyyi compo beeg yooyu noonu.
Ku bokkul nan lañ koy limee?
Après man ma dem seen kër, ma waxtaan ak yaayam, waxtaan ko si njekk nag. Ne ko nag sa doom ji nii nag mi ngi ci tànku bàyyi jàng.
Waxal ak moom, yedd ko. Après si la ñëwaatee, nga xam, après si lañ ma limee rek lim ko.
D'accord. Waaw. Lim la rek lim ko.
Waaw.
D'accord. Alors ñu ñëwaat sa relation ak sa famille, mais tey ci sa yaay la ñuy focus tuuti. Sa relation ak sa yaay, yan relation ngeen am ak lan nga dund ak moom? Non, bul fi jooy nag, ëpp naa def nag, bul fi jooy nag, bul fi jooy nag. Non, non, bëggee woon ma ko nii nag, bul jooy nag. Bul jooy kii ko, bul jooy ngir Yàlla.
Dama bëgg sama yaay.
Dangaa bëgg sa yaay massa. Ndeysaan, dafa bëgg yaayam. Yow kii dafa bëgg yaayam nag de, Waly kii bëgg na yaayam de.
Wallaay, laaj nga ma lu ma neex, dama bëgg sama yaay.
Sa yaay boo ko bëggee.
Sama yaay li lycée Babacar Kobar Ndaw bu Kaffrine, foofu lay jaayee quoi, si buntu lycée bi. Waaw, depuis bi may nekk lycée bi di fa jàngee ba léegi mu ngi noonu, mu ngi foofu noonu di daan dooleem. Jàmbaar la wallaahi. Fajar teel lay xëy di liggéey. Sama yaay du nelaw, wóor na Yàlla. Day foofu lay nekk di day defar buy jus, buy yi nii, jus naturel yi lay jaay, ay bisaab, ay bonbon, yooyu yëpp lay jaay. Man nag Yàlla def na man dama am yërmande si moom, wallaahi dama yërëm sama mère. Dama daan dem su ma wàccee damay dem foofu noonu toog si moom. Yenn saay bu fekkee aw ma cours, ma dem jaayali ko, toog foofu noonu jaayali ko. Musuma ci am benn kersa wala dara. Même bi ma amee bac, waaw, bi ma amee bac sax, sama vacances yi avant maa dem université, man foofu yëpp presque chaque jour maa doon dem di jaayal sama yaay, di ko jàppale si affaire yi. Maa ngi koy ñaanal mu gudd fan, mu gudd fan, mu gudd fan, mu gudd fan ba fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp. Wallaahi sama yaay moom macha Allah quoi.
Amin. Alors ana lan nga dund ak moom loo xamante ni si tey soo ko xalaatee mu marqué la, que ça soit mu neex wala sax mu naqari, maanaam benn anecdote boo xamante ni dund ngeen ko mu metti wala sax mu neex, yéen ñaar ak sa yaay?
Waaw, un jour, benn bés, xam nga rek parfois moom xam nga liggéey bi dafay bëri. Moom dafa yor benn table boo xamante ni daf si teg ay bonbon, ay beignet, xam nga, ay ab glacière yoo xamante ni bii benn bi ndox moo si nekk, benn bi crème. Léegi un jour nag dafa yenu glacière bi quoi, di dox léegi ba am malaise, mu daanu.
Daanu.
Waaw. Jour boobu noonu mën naa ni jour boobu li génnee si man, man mënatuma sax xam lan la doon wallaahi. Jour boobu dama ko xool ak ni mu yenoo glacière bi ak voilà, ma xool ko daal ak affaire, ma xam ne lii nii dafa diis. Xam nga, malgré que maa ngi koy jàppale, xam naa ne lii muy def nii dafa métti. Après si laa toogee ma xalaat, ma ne man instant yi tekki rek moo ma war pour teral ko wallaahi. Ma ne ko: "Yaay booy, dootoo yenooti glacière si sa àdduna, incha Allahu rabbi." Loolu daal marqué na ma lool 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 si loo xamante ni amaan am na yeneen sax yoo xamante ni, mais daal boobu moom daf si kii quoi, daal moom ni ma si marqué daal, beneen marqué ma ko si franchement.
Alors mu am malaise, ngeen yóbbu hôpital, mu tëdd fa. Moment boobu noonu noo ko doon dundee?
Maa ànd ak moom, nekk ak moom foofu noonu si hôpital bi, assisté ko. Waaw, sama xel nag dalul woon, sama xel dalul woon, mais après sam papa moo ñëw dalal sama xel, ne ma lii malaise kese la. Après si la ne ma demal kër ga nga noppalu affaire yooyu. Ma ne ko déedéet, man mënu ma fi bàyyi sama mère. Ma foofu laa toog ak moom bañ génn, après ñu ànd dem.
Jooyoo wala des trucs comme ça?
Ah non, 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 amoon dama xawoon a triste rek, mais man moom samay rongañ moom gaawul génn quoi. Waaw, man moom affaire bi fii laa koy sentir rek.
Góor Yàlla nga, yëfu góor Yàlla nga koy def.
Waaw, noonu la demee quoi.
Alors Waly, ñu ñëw si yow, sa rapport ak sa famille, comme kii nee na moom sa famille dañoo kilométrique.
Ay non.
Kenn xamul nu ñu toll.
Sama famille ba tax koo bari noonu. Waaw, di nuyu ki nga xamante ni aussi tamit moo nekk sama yaay. Ñu koy wax moom, boo ñëwee Kaffrine nag, boo waxee nday doo gis, foog nga yokk ci naana bi parce que dafa bëgg ataaya.
Ah, naana.
Waaw, nday naana. Te ensuite moom tax ma bëgg ko, tax ma naw ko, moom moo nekk moom Kaffrine foo dem, maanaam moom dafa nekk nit boo xam ne nitu nit ñi la. Kenn du am xew du ko woo. Yaa ngi comprendre? Kenn du am xew du ko woo pour mu ñëw jàppale la. Moom xew daanaka xew temps bi yëpp ci ay xew la koy passé.
Dafa bëgg xew daal.
Waaw, dafa bëgg xew, mbana sax lañ koy wax.
Mbana.
Waaw, même mère Mbana sama gaañ la nag. Am na inspiration yu bari ci comédie, man ci moom laa koy jëlee, parce que soo xoolee moom ay moom waxam rek dafa comique. Parce que benn jour maa ngi seetlu ne dama doon ataaya di fuuralee góose. Mu ne ma da nga, mu ne ma: "Yow Bamba, civilisé woo."
Civilisé woo.
Waaw, parce que civilisé woo la mu bëgg wax, ne ma civilisé woo. Moo tax am na kii yu bari ci moom laa koy jëlee. Ensuite tamit mu nekk benn yaay boo xam ne exemplaire la quoi. Bu ñuy gën a nekk xale ba jëmmi jamono ba ni ñu toll nii, n'empêche que ay doomam ñu ngi ci dara, mais mu ngi dem marché di jaay, bañ ay doomam yu jigéen tàllal ay góor loxo, parce que Parce que soo xoolee man ak moom dañ doon ànd marché dem di jaay. Youssoufa Silla, sama grand borom SSV Silla service voyage, léegi moom moo yore benn agence de voyage bu nga xamante ni moo nekk si rond point pompier bi foofu noonu. Moom ay passeport yooyu lay defar, ay kii ni gars yi bëgg a tukki. Mais soo xoolee moom, soo ko fekkee mu toog ci bureau di nga xam ne kii mos naa jaay lujum moom. Youssoufa Silla.
Youssoufa Silla.
Youssoufa Silla. Mos da jaaykatu lujum bu mag la woon. Mais soo gisee fii muy sol ay veste, dawal daw yegg si ay oto nii nii, mais jaaykatu lujum bu mag la woon. Sama grand frère la. Waaw, di wax rek sama mère nag moom battante la quoi. Barke Seexul Xadim, battante la. Ñun mère ñu yaayu ñu yore Salo. Soo xoolee fii nii, maanaam góor Yàlla yi, lu ñuy liggéey Dakar fii nii, foofu Saalum jigéen ñi ñoo ko fay liggéey. Te mooy lu ñuy liggéey foofu mooy gën a tar. Lu ñuy liggéey foofu moom mooy gën a tar. Wallaahi, sama yaay, ñun suñu yaay exemplaire lañ. Billaa wallaahi taala, suñu yaay.
Alors ana lan ngeen dund, comme ni ma ko laajee léegi ki nga xam ne moo di sa manager bi Kirikou, yan anecdote yoo xamante ni mën nga ko fàttaliku, mu neex, mu naqari wala sax mu neex?
Man benn jour daal laa xam ne dama doon ña sa boobu maa ngi jàng quoi. Xam nga man moom temps bu may def primaire moom, xam nga moom Kirikou moom dafa mënoon jàng, mais man moom mun naa ni du question de nilaar sax, mais damaa bëggul woon jàng, bëgguma ko. Waaw, mais au fur et à mesure may dem di gis sama morom di jàng, laa gën a bës ne waaw, bàyyi ma jàng ba si laa jàngee ba décroché sama bac, xam nga, ba nekk ci leneen quoi. Léegi di ko man ak sama yaay dañoo àndoon dem marché di jaay quoi. Léegi man su lalaan daf may lalal si côté bi, beneen côté marché fu ñuy jaayee jën, foofu lay layal Youssoufa Silla ak sama grand frère marabu bi ke Kawru Silla. Léegi ñoom foofu la leen di lalal quoi. Léegi after am nga nawet bi kii rigole yi day bouché quoi, rigole yi day bouché ba doo gis fii ngay teg sa tànk, doo gis fee ngay teg sa tànk. Léegi mu ngi jëli woon, maa ngi topp si ginnaawam, teel ko benn saako carotte, moom mu ngi yenn saako suppame bi te ñaambe yi si loxo bii nii, xam nga, te fii nii. Léegi muy bokk yeneen lujum pour fu mu war a jógee ak fu mu war a lal soriwul. Léegi fu muy teg tànkam foofu noonu, xamul ne rigole bu ñu ibbi la quoi. Léegi si la duggee ci biir, dafa dugg ba man gisatuma ko, barki Seexul Xadim.
Looy wax nii?
Wallahi azim, lu ma yoroon dama ko sànni bëgg a dugg. Ku ñuy wax Modibo moo ma jàpp. Léegi gars yi lañ dugg génnee ko. Léegi lujum yi mu jëndoon yëpp dugg ci biir, xam nga, moom mu génn, affaire bi xotti ko si tànk. Te en même temps yooyu la jógee woon ci benn blessure boo xam ne xaja ko mattoon si tànk aussi tamit, yaa ngi comprendre. Léegi loolu noonu man dama toogoon di maa ngi gënoon nekk booy, mais benn esprit révolutionnaire dikkal ma, ma naan pourquoi mairie bi defarul rigole yi ba sama yaay di ci dugg. Daanaka sama jooy loolu la woon, ba ñoom sax ñoo ma koy fàttali ba léegi nii quoi, naam da nga war a góorgóorlu ba doon yow tamit monsieur le maire. Xam nga kii nii. Léegi loolu noonu nag daf ñuy gën a incité ñun. Yaa ngi comprendre, daf ñuy gën a incité ñu am opportunité taxaw di wax lan lañ dund ak suñuy parents. Yàlla xam nañu ñun suñu lu ñu dund ak suñuy parents, suñ toogoon fii di ko wax. Suñ toogoon fii di ko wax duñ fi jógee, barki Seexul Xadim.
Sa yaay dugg si rigole bi, mën nañu ko wax rigole bi bëri na ndox, bëri na lépp, ba doo ba gisatoo ko, wala dafa dugg tuuti, wala lépp moom moo dugg?
Mais dafa dugg ba surux lap.
Lap lap, dafa lap ci rigole bi.
Lap ci rigole yi nga lan.
Waaw, boobu moom dina doy waar de.
Day daal lap ci rigole yi, barki Sëñ Tuubaa.
Non, c'est que moom man c'est-à-dire day naa
Day naa nag loolu doy na waar de.
Day naa lu ko billaay, day naa dafa sonn ak Sëñ Tuubaa Mbàkke. Day naa Day naa dugg na si rigole, day naa ne doxe na taw te inondation fekk ko ci mbedd mi, ndox mi ñu wooñu ne ndox mi ngi yóbbu seen yaay.
Yàlla jëriñu rek. Ndox maa ngi yóbbu seen yaay.
Day naa dafa sonn, ndox ko sonn, moo xam rabu ndox la yore ba non man day naa set.
Bu Kaolack bu Saalum amoon géej sax mu mën a dugg si géej gi, waaye comme dafa amoon ndox te foofu amul géej, day metti de, moo tax muy dugg si rigole yi.
Loolu day naa beneen affaire la, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mais des fois nag loolu noonu temps yi su ma koy nettali ay ree la may def quoi, ay ree la may def, mais.
Mais moment boobu da doon metti nag.
Moment boobu noonu da doon métti. Barke Seexul Xadiim, moment boobu da doon métti. Te moom dafa bëgg doom quoi, loolooy problème, dafa bëgg doom. Moom lépp mën nga wax ak moom lépp. Man bu ma demoon tooñ, damay dem, man moom dañ ma mos a mën ci xeex, damay dem àll ba di xeex, dañ may dóoro dóoro ba may bëgg a dee, maay tooñ de. Mais damay ñëw, moom mu ne ku ma tooñ man moom man kooku man moo ma tooñ.
Ah, yow ki la tooñ moom moo tooñ.
Waaw, ma ne ko Voilà, ma ne ko yaay kii maa ko tooñ de.
koo jotee daal kooku moo la tooñ.
Mu ne ma sama yoon nekku si, moo la tooñ. Ma ne ko waa baax na.
Lan moo tax muy def loolu? Day faral doomam.
Non, moom day faral doom, moom da ngay raak sax muy sot, moom loolu nëbbu ko fenn doom. Waaw, yow bu laal.
D'accord. Alors xam naa sax bala ñu dugg ci li personnage yi nga xamante ne yéen a ngi koy def, ñu dugg tuuti seen papa, parce que nag parfois dañuy laajte yaay rek bàyyi papa yi, di fàtte papa yi. Seen relation ak seen père yi.
Waaw, man moom sama relation ak sama père Maanaam sama père dafa nekkoon koo xamante ni moom marabu sëriñu tariyaax la quoi.
Sëriñu tariyaax day ñaanalaat.
Am na ñu bari ñoo xam ne suñ ma gisee may def comédie, yaa ngi ko am, dañuy jaaxle, parce que soo demee Saloum, boo fa waxee sëriñ Safion Silla rek, daañ la wax kii la, parce que ñoom duñ mën ay sénégalais sax à 100 % quoi, parce que ñoom côté ay da nga leen gis foog leen ay ñag ak yooyu noonu, côté bund bi lañ jógee ñëw. Xam nga, en même temps mu demoon Gambie jàngi ba am fa xam-xam, ñëw Kaffrine imposé. Moom du doon toog. Man sama papa bu ma ko xamee yàggul. Man sama papa daanaka ay 2006 yooyu laa ko min. Man duma ko doon toog kër ga quoi. Ay 2006, 2007 yooyu lañ commencé sax di minante. Bu ñu jotee minante yàggul, xam nga, ci la génnee àdduna 2011 quoi. Ay 2011 yooyu noonu ci la génnee àdduna. Te boobu maa ngi gën a doon booy. Année boobu laay doog a commencé étant jeune noonu, xale bu ndaw, ma jël ci laa cotisé ay briques, xam nga, ak ciment, aj ko ci sareet, dem ba bàmmeel bi ñu ko denc, ma tabax ko.
Nga tabaxal ko sa bopp.
Waaw, ma tabax ko. Mais ak suñu famille dem bëggoon nañu dem di ziyaare sama bàmmeel papa, mais xamuñ ko woon, mais waxuma leen dara. Mais dañoo dem gis ñu samp fa, ñu tabax bàmmeel bi, samp fa benn tableau. Bu ñëwee ne lii kan moo ko def? Après man nu ma nekkee tuut booy ci biir fa, ma ne leen man maa ko def, mais gëmuñu ma woon.
Duñ la doon gëm.
Gëmuñu ma woon, non.
D'accord. Alors nga nekk booy, sa papa teel a génn àdduna, sa mère nekk une mère monoparentale, maanaam koo xamante ni moom kese moom mooy éduquer ay doomam. Naka la sa yaay doon dundee loolu ak yéen tamit?
Non, sama papa année bu mu génnee àdduna métti woon na trop si ñun quoi, parce que da nga doon xool que ni sama benn mag bu góor bu ñuy wax Fodé Sylla kese moom moo nekkoon ci service. Kooku lu mu am bokk kook ñun. Kooku am na lu mat ay cinq rakk wala ay six rakk, yaa ngi comprendre. Ñii jigéen lañ, ñii góor lañ. Mais tabaski bu jotee ñëpp lay xottil kaw ba suuf, ray xar, yaa ngi comprendre, tabaxal leen, xam nga, tabaxal leen, xool loo leen am, xool loo leen ñàkk, yaa ngi comprendre. Ba ñëpp sax dañ ko doon wax ne yow bu yow est-ce que yaa ngi defal sa bopp? Tabaski bu ñëwaan tabaski, maanaam yëre yoo xamante ni moom la daan sol chaque tabaski, moom ngay gis moom lay sol tabaski, moom na rakkam yi tedd quoi. Sama yaay tamit, yaa ngi comprendre, moment boobu mu ngi doon teeñu, parce que moom moo doon dem marché di jaay, di indi, di def si kër gi. Xam na ma la xal paa bi aussi en même temps, temps yooyu dafa feebaroon, xam nga, am dana am côté yoo xam ne day taxaw, dana am côté yoo xam ne day taxaw. Mère bi moo doon génn di jaay, di ñëw, xam nga, di def, xam nga, ànd ak sama frère yi ak sama sœur yi, ñoom ñëpp ñu xaaj jàpp. Ñun suñu kër boo fa ñëwee da ngay foog ñi ay doomu nijaay lañ ak ay doomu bàjjan, yaa ngi comprendre. Léegi di ko bu paa feebaree noonu nag, mère bi moom moo doon gérer ak sama mag bu góor bi. Léegi bu ñu demee ba ci kanam, paa bi génn àdduna, mère bi di teeñu paa bi 4 mois yooyu noonu aussi mu xaw a tar trop. Sama mag bu góor bi moom moo doon démerdé wu, xam nga, Fodé Sila ak ki ñuy wax Keekuto, ñoom aussi tamit di def si kër gi quoi. Boobu ñun ñu ngi nekk xale. Sama mag bu góor bi ku ñuy wax Keekuto Kawur Sila, moom da doon xëy journée yore deux, maanaam 250, 300 quoi. Mën nañu wax ay 400, 500 yooyu la doon am quoi. Mais ñun ay rakam lañ, ñu ngi bari, ñu ngi nekk par exemple six personnes ay rakam. Yaa ngi comprendre. Su sama papa génn na àdduna, sama yaay ngi teeñu. Moom dañuy xool mu xam ne ñii nii ndekkeeguñ. 400 francs yooyu mu yore lay dem jënd li nga xam ne comme fonde boo ko jëndee foofu Saalum dugub am na fa, soo jëndee fonde famille bi yëpp mën nañ ci kii. Day dem jënd, waaw, day dem jënd fonde 200, yaa ngi comprendre, jënd suukaram, ñëw def ko ci benn bool, xam nga. Xam na ni moom lii xaju ci, mu oo rakam, ñun ñi ñun six personnes ñu ñëw toog jël suñu kuddu di naan, moom mu ñëw toog fee duñu xool. Après mu ngi xalaat moom suba fan la jëlee foo xamante ni loo xam ne dina ko jox rakam yi ñu ndékkiwaat. Yaa ngi comprendre. Ba tey jii nii Yàlla def na mu ngi ci dara. Paa bi lépp loo xam ne yoroon na ko ci wàllu xam-xam moom la ko jox. Moom aussi tamit mu nekk koo xamante ni foo taxaw ci Saalum di ko wax xam nañ ko. Yaa ngi comprendre. Borom butéel yu baax lañ. Man soo duggee suñu famille nga ñëw ñu ne la kii nii day comédie, dañ naan la non, parce que suñu famille kenn du siggi xool kenn. Yàlla xam na ko. Mais moom ñoom comprendre nañ ko ni man maa ngi jàng, mais lii nii dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg, xam nga, te dañ ma ci bàyyi, dañ ma ci jàppale, waaw.
D'accord. Alors mu nekk loo xamante ni si lu metti la et puis lu doy waar la. Papa ñàkk waajur dafa metti, mais ñàkk papa aussi tamit dafa doon loo xamante ni lu gën a metti la. Boobu noonu yaa ngi nekk xale, mais du tee di nga am loo xamante ni si peut-être yaa ngi ko ci jàpp wala nekk na loo xamante ni ba léegi yaa ngi koy ressentir si sa xol mu metti. Sa demu papa exactement naka la la def marqué bi?
Non, sama demu papa moom li ma def moo nekk sama papa moom moo nekk nit boo xam ne avant muy génn àdduna moom tey ji woon nañu ñun ñëpp ñu toog. Xam nga ñoom mooy loolu, ay laaxkat lañ. Moom wax na jour bu muy génn àdduna, wax na sax même bés bi quoi, maam bés bi muy génn àdduna. Dana jour temps sama mag bi danoon dafa tabaski si bëgg a ñibbi, mu ne ko bul ñibbi parce que jour temps du ma fi fekk. Day waaw, day fekk.
Kon moom xamoon na ni moom dafay dem.
Day génn àdduna. Sama mag bi nag foog ne dafay caalit quoi, parce que moom infirmier la. Léegi bu mu demee jour boobu jot mu génn àdduna, mu ñëw. Mais en même temps moom avant muy génn àdduna daf ñu doon woo. Du ñu wax que ni man Yàlla boo xamee ne man maa leen jur, yéen doo leen sonn, doo leen sonn ci kaw suuf.
Loolu moom mooy lan?
Maanaam tey jii nii Yàlla, maam Yàlla bu nekkee ni moom liggéeyal na sëriñam moom. Yaa ngi comprendre. Yàlla xam na ni ñii nii samay doom, doomu Sylla lañ. Non, ñooñu duñ sonn. Parce que moom temps bi yëpp da ko passé ay mbokam. Sama papa, pour vous dire, Boo doon toog compter Kaffrine, ñu ko ëppoon teraanga bariwul. Barke Seexul Xadim, bariwul, mais lépp daf ko jël bokk ko ak famem. Lépp dafa jël bokk ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay doomu nijaayam, doomu bàjjenam, ay ñëpp ñëpp luy famem sonnuñ quoi. Mais ñun ñi di ay doomam nag, ñun c'est-à-dire loolu noonu tey mën naa ne dinañu fay ci kanam. Te ensuite commencé nañ sax di gis résultat yi, parce que tey jii nii mën nañu wax ne doo dugal dara sa loxo te du amul, waaw, te du sotti quoi. Waaw, doo dugal dara sa loxo te du sotti.
Alors macha Allah, am na solo. Ñu koy ñaanal aussi suñu borom xare ko àjjana fi daw si gën a kawe, di xam ni que àddina noonu la, ñun ñëpp kenn du fi toog, ku dem lewu tey suba da ngay dem la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëñ Kirikou mu sell bi, yow sa relation sa papa lan la, laataa ñuy xuus parce que xam naa ne ñu ngi may signaler heure.
Waaw, man sam papa nag.
Baal heure sérieux bi, waxal normal.
Sam papa. Sam papa, wallaay su may wax si moom fii du ma fi jógee quoi. Dëgg Yàlla, parce que complicité bi may wax sax si man ak moom laa ko gën a amee que par rapport ak sama mère quoi. Waaw, parce que sama mère moom dama ko rus. Sama papa mooy moom mooy papa boo xamante ni il communique avec sa famille. Waaw, loo nekk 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 xale, du tee mu woo la ngeen waxtaan, day communiquer ak yow si bépp domaine nag. Waaw, amul sujet tabou moom avec lui quoi. Moom il parle de tout. Wallaay musul ñu bàyyi ñu xiif, musul ñu bàyyi ñu mar, musul ñu rafle, ndax moom paa bu xamante ni day dafa respecté famille am, respecté njabootam, mooy sam papa. Ba si xam nga sànq sax kii mi ngi naan moom yaayam inspiration yi si moom la koy jëlee, mais man sam papa moo may inspiré.
Moo la inspiré.
Moom daf koy jaral mu woo ma téléphone uniquement pour wax ma bu defal lii, soo demee nee leen lii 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 lii, te moom daf may jox idée. Après léegi man nag su ma tëddee guddi bi, man tamit may xalaat, après si laa koy kii ma boole ma dolli si. Wallaay di ko ñaanal bu baax a baax, moom tamit mu am gudd fan. Waaw, mu gudd fan ba fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp. Waaw, maa ngi koy nuyu moom ak toute la famille quoi. Wallaay nit ku baax.
Alors am na solo, macha Allah, ñu koy ñaanal ñun tamit Yàlla yàggal ko fi ak parents yi yëpp yi nga xamante ni ñu ngi fi. Mais Kirikou, lan moo tax nga jël sa bopp tudde ko Kirikou? Lu waral Kirikou?
Waaw, Kirikou bi de moom loolu moom lu simple la. Déjà man damaa ndaw te dañ ne Kirikou est petit. Waaw, mais il est vaillant, dafa am njëriñ. Comprendre nga, il est vaillant, maanaam guerrier la, jàmbaar la. Comprendre nga, te man ma xam ne man jàmbaar laa, xam nga. Te Kirikou bi nga boo seetaanee Kirikou da ngay gis ni maanaam moom dafa amaloon njëriñ waa village bi. Waaw, léegi nag man rôle boobu noonu tey jii nii man moom laa bëgg a jël, rôle boobu noonu laa bëgg a jël indil ko waa Saloum. Waaw.
Waa Saloum njëriñ daal.
Waaw, voilà, de par ma voix, man de par ma voix Kirikou, rôle Kirikou boobu noonu ci dessin animé bi muy dimbale village, waaye amal leen njëriñ. Man bëgg naa amal njëriñ man Saloum, bépp Saloum bëgg naa la amal njëriñ, incha Allahu rabbi. Waaw.
Ci naka nga bëgg a œuvrer pour amal waa Saloum njëriñ, ci comédie bi wala ci beneen domaine, maanaam jàng bi wala lan?
Waaw, mais ci domaine yëpp, ah, ci domaine yëpp, parce que voilà mu ngi noonu bo instant bi nii su affaire bi Yàlla bu defee maanaam ma am ci dara. Xam nga ñun ñëpp ñu ngi ciy séntu dara, incha Allahu rabbi. Waaw, bëgg naa créer, bëgg naa maanaam man xam man dama bëgg xale. Waaw, man dama bëgg xale quoi. Déjà man je veux œuvrer pour le social. Bés bu ma amee loo xamante ni peut-être dina doy, dinaa dem Saloum, bépp daara dinaa fa dugg. Waaw, lu ma fa mën a joxe ma joxe ko foofu noonu quoi. Parce que aussi ñun koñ buñ nekk aussi dafa bëri ay daara foofu noonu quoi, dafa bëri ay taalibe. Waaw, côté social bi daal bëgg naa fi œuvrer quoi. Waaw, incha Allah.
Alors yal na ko suñu borom mottali. Ñu dem nag ci Wally Ballago Seck, Waly Kaffrine, Waly Kaffrine Balago.
Kaffrine Balago.
Balago Seck. Ces temps yi nag Balago yi bëri nañ, Waly yi bëri nañ.
Ñoom dañuy xaar.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy xaar. Mais ah non, ñoom mënuñu xaar. Léegi ki nga xamante ne nag moom moo initié Waly 2 yi ba tax ñu toll fii nag.
Non, kooku c'est-à-dire moom dafa njëkk nit ñi ci média yi rek. Am lu la dafa njëkk nit ñi ci média yi, mais man sama Waly de ba may Waly di feeñu si ay gént boobu, man ak sama ménagère ñoo toog, ñoo bokk fanaan. Waly daal di may feeñu si ay gént, tàllal ma micro d'or bu mu yoree, Waly bu muy woyee di ko yóbbu fépp. Na ma Waly bu Saalum, xam nga Saalum kon waxoon Waly bu Kaffrine dafay yemale, mais Waly bu Saalum wayal, am nga voix bi, mais wayal nii la ma def. Mais man sama bopp maa bëgg a góorgóorlu way, moo tax may sëqat.
Waaw, yow léegi est-ce que doo yem tamit fi ñu la yem loo, comme yow boo demee si kaw da ngay sëqat, nga bàyyi si suuf?
Non, c'est-à-dire Mariasine may sa biga maar moom danaan la defal ba pare, yow da ngay def plus. Est-ce que comprendre nga? Da ngay def plus. Te man Waly bu ma feeñoo ci gént jox ma micro bi, Ci laa tëbee rek di tàpp sama ménagère Kirikou, ne ko: "Kirikou." Mu ne ma: "Bul wax, gis naa Wally ci biir gént bi."
Ah bon?
Parce que man moom daf may ménager ba samay biir gént daf ma ci ménager. Dana ma: "Wally, bul wax, parce que Mariasine may sa biga, may sa biga maar bu muy jël micro bi di la ko jox ci biir gént, maa taxaw sa wet." Ma ne ko boobu kon maa ngi gëstu di la gis, jaa jëf sama ménagère.
Mais Mariasine xanaa xamul ni woon yow nii nga mel, sëqat beeg yooyu noonu moom lay wax lool.
Non, c'est-à-dire.
Loolu man rek maa ko xam si moom. Waaw, kii man maa xam léppam. Waaw, dena la ba si ay biir géntam sax dama koy ménager. Li mu war a gént ak li muy waaj a gént ak lépp maa koy ordonné.
Di ko teg.
Waaw, ba ci jouru gént bi sax moom yow maanaam lii moo tax ñuy xuloo man ak yow nag. Wally ci gént bi bi mu ko feeñu da ko indaaleel beneen manager bu gàtt, bopp bi ngand.
Genre Kirikou yooyu daal.
Waaw, comme genre man.
D'accord.
Si lañ xamee ne maanaam man ak kii nii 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 war nañ def de grandes choses ëllëg.
War ngeen réaliser lu bëri.
Waaw.
Bëri bëri.
Te boobu Wally dafa yoroon micro, mu ne ko: "Wally de." Xam nga boobu xëccul.
Waaw, xëccul, waaw.
Wally de xëccul. Moo tax ma koy tere xëcc bi.
Moo tax na moom.
Woyal lii la ko wax, woyal. Waxu ko woyal nii de, woyal la ko wax. Moo tax ma koy tere xëcc bi.
Yow ñu lay tere xëcc bi, ngay xëcc rek, foo ko teg?
Non, c'est-à-dire xëcc bi sama jàmbarte ak sama góorgóorlu moo tax ma bëgg a xëcc wan Wally ne mën naa toj voix bi, yaa ngi comprendre, ba xëcc moom nu muy xëccee. Mais bu ma demee ba xam ne lii nii sama ménagère mu ngi ma koy tere, te sénégalais yu bari ñu ngi naan ma: "Wally, xëcc bi boo ko bàyyi dinañ la ñàkk, parce que sëqët bu ngi ciy booleeg yooyu noonu." Moo tax léegi ci laa woowee Mariasine ba mu ngi tourné en Italie, mu ne ma léegi da nga koy bàyyi di def zouk ak salsa ak marimba ak reggae musique tamit, yooyu ngay def quoi, mais en même temps nga utiliser voix Wally, parce que Yàlla may na la loolu noonu. Parce que Wally dem na ba ni ma Saalum bés bu ñu ma fa invité jëm kaw ba Tamba ba Casamance ba Kolda, jàppal ni Wally bu Saalum yow yaay dem. Kon loolu maa ngi ciy remercier ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck. Wóolu na ma, jox ma léppam, ba ne ma Wally bu Saalum, Saalum bés bu ñu déggee ne Wally nga fay ñëw, kon jàpp leen ni man mii la.
Mais man li ma jaaxal mooy yow amoo octave, yow sa baat du jóg. Ba pare yow nga bëgg a dem engagé lu toll ni Saalum ak Taalum ni mu toll tamit, est-ce que tamit doo leen indil gàcce?
Xam nga octave bi ci lañ doon job man ak sama ménagère. Si lañ demee géej, ci laa doon jëlee naan feccum liir. Feccum liir bu neexee ndey jaar. Gis nga octave, loolooy octave quoi. Octave loolu la.
Yow bul xëcc la xëcc.
Voilà, moo tax su ma xëccee rek damay daal di sëqat.
Ci dox ay jéego.
Ñu ngi ciy dox ay jéego, maa ngi ciy dox ay jéego.
Ma xool nu muy demee.
Maanaam su ma ne feccum liir, su ma xëccul. Feccum liir bu neexee ndey jaakote. Yaa ngi gis. Wally fii la ma wax yem fi. Mais su ma ne feccum liir bu neexee ndey, day sëqat force, may sëqat. Damay sëqat force force, damay sëqat.
D'accord. Alors yow xam nga yow da nga def benn affaire boo xamante ne si man xaw ma Saalum Saalum d'accord nañ ci ou pas, mais man affaire bi dama koy mettre en cause tuuti, parce que tamit yow mënoo nekk Kaffrine, nga dëkk Kaffrine, Kaffrine benn branche la ci Saalum, yow nga bëgg a jël Saalum gi yëpp def sa bopp Wally 2. Est-ce que léegi ku nekk Kaolack su bëggee nekk Wally 2 moom nan lay def? Ku bëgg ku nekk fi nga xamante ne moo ne Mbirkilaan su bëggee nekk Wally 2 moom naka lay def?
Xam nga Wally tool la, Wally tool la, maanaam tool bi yaatu na. Comme ni muy waxee ni Wally yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk côté sow bi nañ wéeru ci moom. Moom aussi bu mu ne Wally tool la, ñëpp xañ nañ ci. Kon donc waa bépp Wally boo xam ne yaa ngi Saloum, Mbirkilaan, Kaolack, même boo nekkee Fatick, même ba Koungheul, kon wéeru leen ci man. Ngeen di roy ci man, di xool nu may woyee ak ni may bindee ak nu may yëkkatee harmonie yu ma koy teg, ngeen ciy topp, parce que bugguma ngeen di royee ci Wally 1. Wally 1 dañu Wally bu Saloum, képp koo xam ne Saloum Saloum nga, wéerul ci ginnaaw Wally bu Saloum yooyu ak.
Alors am na solo le fait que nga wéer nga jël sa bopp tudde ko Wally. Est-ce que am nga ci ay retours yoo xamante ni yu négatif la wala sax yu positif yi ñoom ñoo ëpp? Lan nga ciy dund moment bi?
Non, man nag dama jàpp que ni man ak Kirikou nag gisaguñu ak am na ku ñu bañ quoi, parce que di wax dëgg fa Yàlla, suñuy commentaire TikTok, Instagram, yaa ngi comprendre, fépp bépp Snap, ñëpp ay commentaires yu positif la ñuy am quoi. Waaw, sauf que kooku noonu duñu bindal "n'oublie pas les cinq prières" quoi. Kooku daal
Ah, mais kooku li muy def moom moo gën a meilleur.
Moom sonal noonu.
Ak borom café Touba.
Borom café Touba, café laay.
Café Touba laay naan nii sax, keneen ki ñëw ne ko bu ci def suukar.
Mais kooku gis naa ko sama commentaire TikTok. Moom lu ma def mu def café Touba laay naan, xaw ma lan la loolu.
Ñoom dañuy wër di commenter rek, seen yooyu lañ yor.
Mais borom cinq prières yi kay moom li muy def baax na.
Waaw, kooku li muy def baax na, kooku moom li muy def.
Kii daa mel ne li muy def neexul la.
Non, moom ñun dañu julli ba pare.
Waaw.
Dañu julli ba pare, vidéo bi xam ban heure lañ ko dugal. Dañ koy dugal rek, moom mu ñëw commenter "n'oublie pas les cinq prières", te xamul ne vidéo bi démb nga ko door wala ci guddi. Xamut.
Mais nag mi ngi def liggéey bu rafet, bu rafet, ndaxte man keroog bi ma gisee loolu laa teg téléphone bi dem julli.
Dem julli.
Waaw.
Ci loolu noonu moom moo la motivé à ce que nga dem julli.
Na ci sax rek, waaw. Boobu fekk na matalaguma waxtu wi. Ma gis ko, ma ne ah, sama xel na ci yar, ma dëgg ma jóg dem julli ji.
Boo nekkee TikTok tamit sa xel bi du nekk ci waxtu wi jot na ak yooyu, mais commentaire bi boo ci duggee rek nga yem ci moom rek da ngaa ah julleegu ma nga dem julli. Waaw, li muy def am na solo trop.
En parlant de commentaire, am na ku commenté ni Kirikou comme ginaar gu góor.
Waaw.
Kooku li nga wax, li mu wax métti na ma trop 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 trop.
Mais ginaar gu góor lan moo si nekk?
Non, li mu wax daf ma métti. Ginaar gu góor ni ko ginaar gu góor.
Waaw.
Mais Wally de mu ngi nii, moo gën a niru ginaar gu góor.
Non, man li ma wax ko compte bi nañ ko réglé.
Kii xool leen ko, jël ko, jël ko bu baax, xoolal kii. Maanaam moom ki si gën a niru ginaar gu góor.
Man maa ngi koy tracé, man lapin la ma wax.
Waaw.
Lapin, mais lapin la ma wax, lapin la ma wax laay nirool. Mun naa ne lapin moom laa doon bañ bu may nekk xale, lapin bu ma ko waxaat. Xaw ma kan la si, mais bu ma ko waxaat.
Dina ko bàyyi.
Fu mu nekk, fépp fu mu nekk danañ ko tracé, ñu ngi tracé kii bi, ñu ngi koy localiser. Fu na xam ne fépp fu mu nekk
danañ topp commentaire bi, message bi ngay topp.
Loolu métti nañu lool. Waaw, métti nañu trop trop sax.
D'accord. Alors sa Kirikou bi yow lan nga si dund yow? Maanaam xam nga Kirikou moom déjà il est petit.
Waaw.
Lan la dinañ la si tooñ wala di nga si am yu yoo xamante ne lu métti la wala?
Man kay li lenn rek lañ may tooñee. Buñ tasee ak man ci mbedd mi naan ah ko yow nii nga toll. Ma ne ko man damaa déclaré ni man njool laa ku fi.
Bizarrement yéen da ngeen maa bett parce que man image yi ma gis yéen, surtout yow moom franchement dag moo bett tellement que mënoo sax comprendre. Kii dama ko tegoon pour man moom, pour man moo ma sut.
Toll de nii da lañ toll nii. Ku tuddee, ku xas ba tuddee boppam Kirikou.
Yow moom wàccoo nga ak nit ñi.
Waaw, jeex na.
Kii moom dafay trompé, yow moom trompeur nga moom, nañ ko wax te dee.
Yow pour yow maa sut quoi.
Man yaa ma sut di dem laa la wax. Xoolal man ma gisee image yi ma ni waa kii njool la de, ndekete ku njool ak ku gàtt ñooy ànd.
Non, man moom ma dëgg fa yàlla mooy loolu noonu. Maa waroon doon Kirikou sax.
Moom moo waroon doon Kirikou.
Séeréer moo war a doon dafa mel ni yow yaa ko tane de.
Moom moo ma tane quoi, moom moo waroon doon Kirikou.
D'accord. Alors sa moroomu waa Wally 2 yi loo leen di wax ak tamit fi ne nii mën nañu xaar yéen ñi ngeen dajawaat, xam nga def ay duo wala sax ngeen def soirée Wally 2 yéeg wàcc jox Wally 2 yooyu noonu ainsi de suite, wala yéen wala yow da nga leen di tendance pour wan ni leen yaa leen gën a nekk ci au diapason daal?
Non, c'est que Wally 2 yi man fi may wëyee ak ñoom fi ñuy wëyee bokkul. C'est que man maa ngi ci biir musique bi, ñoom dañuy déglu musique bi, yaa ngi comprendre. Moo tax man fi nga xamante ni moom laa jëlee harmonie yi ak fi may waxee, gisoo man sama waxtaan sax soo xoolee musique la, sama loxo da ngay gis ma naan nii. Ma naan nii samay loxo mel ni dama yore clavier quoi. Donc man ak ñoom bokkuñ. Wally day wax dëgg fa yàlla samay mën naa ni
Harmonie maanaam.
Mënoon nañu wax ñoom maa Wally
Si harmonie yi la bëgg a wax. Maanaam harmonie yi moom lu mu génne rek xamal ni Mariasine may sa bégé may sa bégé maar moo ko feeñu ne ko wayal lii.
Ah bon?
Wallaay.
Kon moom ci ay directive wu Wally Ballago Seck moom lay woyee.
Topp moo tax moo
Wally maay cerveau, maay cerveau Wally.
D'accord.
Man ci ay directive Wally rek laay topp, maanaam man li ma way. Li ma way Wally moo ma ko jox ci ay gént. Waay xam na loolu.
Chaque jour loo woy rek moom moo la ko jox.
Déggoo ma de, Wally lu ma way lu ma wax, man émission bi may ñëw nii sax man ak moom gisante nañ.
Ah bon?
Ci ay gént. Na ma demal. Demal.
Loo wax loo maa ko wax.
Loo wax Loo wax maa ko wax.
maa ko wax. Waa kii lan la? Lu xew? Luy problème bi? Kii dafa am problème wala?
Man su may wax da koy.
Kii ko lan la? Masta.
Li mu kii daf lay wax lu doy waar. Mbir gént la lay wax, ay affaire de gént la lay wax.
Parce que moom nee na Wally moom moo ko wax sax asako mu ñëw fii.
Te Wally du gént, du feeñu n'importe qui. Moo tax affaire bi touché ma, ma xaw a kii, mais du dara.
Nga daal di def li ngay def.
Mais du dara, mais du
Ndeysaan, massa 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 massa, c'est comprendre. Voilà, aka yeggale ci Wally Ballago Seck.
C'est que xam nga tey jii nii daanu moom daanu nii sax alhamdulilah ba yeggul bu baax, parce que man su may wax ci Wally rek moom day yëg boppam. Day yëg boppam. Te ensuite tamit xam nga tey jii dañuy wax rek comme Wally lu mu wax feccum liir bu neexee xam nga ndey yaa ko téye. Dañoo nekk ak suñuy xarit yoo xamante ni xam nga avant ñuy am logement Dakar fii ñoom dañu xajal quoi. Ku si mel ni Amadou Malick Fall, Babas Mballo, yaa ngi comprendre, moom mu ñu mettre en contact Cheikh Dieng.
Yaa ngi comprendre, ay Laasana Diawne. Te ensuite am na dëkk bi nga xamante ni nag foofu laa defee li nga xam ne moo sama terminal. Ma amoon fa benn yaay koo xam ne yaay la si man quoi, dama ko bëggoon a bëggee. Moom daf ma jàpp comme doomam, muy yaayu Man Diouf. Man Diouf nga xamante ni sama jigéen la. Moom bu ma ñëwee Koungheul xaw ma fa kenn, moom rek laa fa xam. Toujours mu jàpp ma comme ku nga xam ne magam la, ñu bokk classe, su toggee tibal ma. Man Diouf, maa ngi lay bëggee. Xam nga, di bëggee képp koo xam ne salon la yore, ay ñoom Mami Ndaw, Soxna Thiam, madame Loum, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Ayda Mbaye, bàyyi ma kenn, ñëpp maa ngi leen di bëggee.
Macha Allah. Alors yow Kirikou, kan ngay bëggee ñu daal di tëj?
Waaw, man maa ngi nuyuwaat sama waa dëkk bi ma jógee, waa Missirah Waalo. Waaw, di leen wax ne ñu yokk ñaan yi rek. Di nuyu waa Kaffrine, di nuyu waa Koungheul, di nuyu waa Saloum yëpp. Waaw, di nuyuwaat, di sant sama papa, di santaat sama yaay, di nuyu sama waa koñ, waa cité millionnaire bu Kaffrine, waa Kengol ak waa 44. Waaw, ku lim juum, wallaay su ma limee damay juum. Waaw, di nuyu aussi Mouhamadan Bassirou Sène, borom Phoenix Consulting, ki nga xamante ni chaque semaine day yóbbu 1000 1000 1000 personnes États-Unis.
Ah bon?
Chaque semaine, chaque semaine day yóbbu 1000.
Kooku moom fan la nekk ba man gisuma ko mu yóbbu États-Unis?
Moo ngi fii nii, fii waay Bourguiba, avenue Bourguiba, fii la nekk, en face université Bourguiba bi rek, immeuble bu beige bi di nga gis foofu noonu, quatrième étage, Phoenix Consulting, borom visa yi. Moom day xëy rek di séddale ay visa nii rek.
Nekkoon nag maa ngi ni Farasul dafa bëgg visa.
Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi sama sëriñ. Waaw, sama sëriñ, sëriñ Babacar Fall, borom tawféex. Waaw, kooku moom ku demul si moom yaa ngi erreur.
Ah bon?
Di nuyu tamit Zeyda Aram Tall. Waaw, borom parcelle, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Solal Mastor, Lamine Solal Mastor ak Rasoul Shop. Waaw, ñoo nga xamante ni moom ñooñu moom ñoom képp ku sol rafet Kaffrine, ñoom ñoo la ko jaay.
Yaa ngi koy def yi fu mbër de.
Waaw, mais dañuy sant rek, dañuy sant, xam nga ñoom lañ fi am. Waaw, borom SSV tamit, Youssoufa Silla, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit kan, King Apple, da nga koo fàtte.
Kooku bàyyi ma, damay gërëm nag ki nga xam ne moo di King Apple. Parce que moom bi ma njëkkee ñëw yuuxu ne maay Wally 2, moom mooy jaay iPhone Kaffrine, King Apple.
Ah bon?
Ne maay Wally 2, dama yuuxu, xoolal bu mu déggee sama voix dafa ñëw ne ma jàbb iPhone 13. iPhone 13 la ma may.
Yow kon Wally bi dafa mel ne yaa ngi ci bénéficié wu de.
Non, déggoo ma de. Maa ngi moom ñu ngi waaj a def tournée internationale. Ku ñuy defaral suñu passeport yi mu ngi nekk borom SSV si la service voyage. Moom mu ngi nekk si rond point pompier bi foofu noonu. Xam nga, quatrième étage quoi. Moom boo ko bëggee jot mën nga ko woo si 77 307 37 44. Moom mooy Youssoufa Sylla, borom SSV. Moom mu ngi ñu war a jàppale suñu passeport yi nga xamante ni moom la ñu war a defee tukki international bi quoi, dem tournée
Wally lu mu nekk di def.
Wally lu mu nekk di def, parce que Wally moom moo ñu boole ak moom. Moom daanaka papier Wally Ballago Seck yu bari ci ay loxoom lay jaar. Donc moo tax suñu mariage may sa biga may sa biga maar boole ma ak moom, ma war a dem mu defaral ma sama orchestre. Man sama bos pare na ak ménagère, mais orchestre moo des quoi.
Moo des, d'accord. Xam naa yooyu moom du ñàkk ne di ngeen ma ci boole moom.
Di nuyu aussi waa université Cheikh Anta Diop yëpp. Di nuyu tamit grand Madou. Waaw, sama grand bu baax la, wax dëgg Yàlla mosul ma seetaan. Grand Madou Ba, maa ngi lay bëggee. Di nuyu Dabaax Saloum Prod, di nuyu Sidi Diop, borom bu leer bi vision. Waaw, di nuyu daal waa Kaffrine yëpp, waa koñ ba yëpp. Du laay su ma limee wallaay damay juum, damay juum su ma limee. Di nuyu tamit Paye bu Ndiaye, borom Paris, borom France, Pape Cissé, ñoom ñëpp, pa bi Omar Diagne, ñi nga xamante ni ñoo nekk Canada, États-Unis, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Waaw, di leen wax ni fi ngeen ko jàpp foofu la daan leen seen Gérer leen ko foofu, man ma gérer ko fii.
Moom moo fi des ko.
Bas Diop, góor gi, ah, Ablaye Ndour, Babacar Fall.
Moom xaritam yëpp tukki nañ, mu toog fi di leen bëggee.
Yéen ñëpp, Ablaye Ndour, Babacar Fall, Bas, góor gi, ñoom ñëpp wallaay maa leen nuyu. Est-ce que fàttewuma sax man? Xam naa leen.
Xam nga nag dëgg Yàlla sant bi nag da nga koy wàññi nag, doo mbër nag. Lii mbëri dong ñoo koy def. Nga ne leen lépp lépp xaju ci loolu nga di leen wax, dégg
nga. Lim naa leen, jàpp leen ni lim naa leen yéen ñëpp, dégg ngeen ah.
Alors projet yi ngeen dugg si rek ñu daal di tëj.
Waaw, projet yi moom wax dëgg fa Yàlla moo nekk maanaam li nga xamante ni lañ commencé suñu ay vidéo, jàpp leen ni moom moo nekk ci loo xamante ni moo gën a ndaw ci lu ñuy def. Ñun rêvé nañ dem bay tëgg li nga xamante ni moo di comédie show à Kaffrine. Yaa ngi comprendre? Dem ba bépp artiste comédien bu nekk Kaffrine, nekk Saloum, bëgg a wane sa talent, nga jaar ci ñun. Yaa ngi comprendre? Waaw, ñu daal di coacher. Yaa am nga te ensuite tamit bëgg na lii ñu si li ñu nekk du ay caaxaan quoi, parce que tey jii nii nga dem toog wane def benn affaire boo xam ne yaa ngi ba Saloum, xam nga ñu invité la ba Dakar, nga ñëw toog, am na lu la xal télé yi di la interview ngay toog di wax. Yaakaar naa ne loolu du lu ndaw, loolu noonu du lu ndaw. Yaa ngi comprendre? Te bëgg nañ en même temps aussi tamit Bépp autorité boo xamante ne aussi tamit ma koy waxaal jege na Saloum bi. Xam nga ñun ay doomu Saloum lañ. Yaakaar naa buñ ne Saloum rek globalisé nañ lépp.
Ñoom comme ça ñu dégg la.
Buñ ne Saloum rek globalisé nañ lépp. Sina Gueye mi nga xamante ni moom moo nekk ministre, moom lañ fal ministre xaw pôle emploi bi. Sina Gueye, ñun say rakk, xam nga say doom nday nekk patriote comme yow, ñu ngi lay woo nga jàppale nu. Yaa ngi comprendre? Ñu jàppale ñu ñun aussi tamit, xam nga ñu mën a dundal suñu aar. Ay ndaw lañ. Ensuite tamit su nekkee jàng def nañ ko, bu nekkee xam-xam bi am nañ ko. Comédie bi aussi dañ koy def pour li nga xamante ni moo nekk ay mots suñu dëkk bu ñu nekk ñu mun ko génnee. Yaa ngi comprendre? Gars yi mën a xam ne Saloum existé na. Existence su Kaffrine lañ bëgg a xam ñun, ñu xam ne am Sénégal am na fu tudd Kaffrine. Te loolu noonu yaakaar naa ne ministre Abdoulaye Seydou Sow mu ngi si doon dox, te ñun dañoo bëgg ne li ministre bi di dox du yóbbu Kaffrine fu nekk, ñun ñu koy dox. Yaa ngi comprendre? Te loolu noonu ñoom il faut que ñu jàppale ñu si. Voilà.
Message bi foog naa ni que jàll na. Merci Waly 2 Kaffrine Saloum kon. Merci Saloum wee, merci aussi Kirikou. Voilà, di leen sant, di leen gërëm ci disponibilité bi, di kontaan également ci waxtaan bi, am na solo macha Allah. Foog naa ni que mbokk internet yi aussi tamit toogoon boobu ba léegi di leen seetaan, kontaan nañu. Te tamit maa leen di gërëm tamit bu baax a baax a baax, parce que saa su nekk rek nii la ñuy def di ñu topp. Te nee naa leen sans yéen ñun ñi duñu dara, parce que kii wax, ki koy seetaan ak ki koy déglu rek, kooku noonu la soxla. Te foog naa ni que nag waa Kaffrine ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Saloum ak ñëpp dégg nañu seen message, et puis dinañu leen bàyyi xel bu baax a baax, parce que xale tamit su nekkee ci yoon di dem, li war ko mooy ñu jàppale ko. Nee na Kirikou du xale.
Moom.
Bu leen wax ñaata at laa am, bu leen wax ñaata at laa am.
Ñaata at nga am?
Bu leen wax ñaata at laa am, bu leen wax 50 ans laa am.
50 ans yi daal bokk na 50 ans.
Moom moo ma mag, man moom moo ma mag, man xale bu ndaw laa.
50 ans yow léegi.
Ah, man mii 50 ans man, waaye man 2000 kii laa, 2009, 9 9 9 2009.
Yow dama télé de. Yow ñaata yoon nga redoublé te ñaata yoon nga redoublé?
Voilà, yow sax ñaata yoon nga redoublé léegi?
Quatrième, quatre fois laa ko def.
Nga bëgg a nekk 2009 te ba am nga bac ba pare déjà.
Quatrième def naa quatre.
Léegi yow kañ nga am bac?
Man bu ma amee bac yàggut.
Ban année?
Man daaw laa am bac.
Mais ba léegi yàgg na rek.
Yàggut de. Oui, ma man 2009 laa.
D'accord, nañ ko nangul 2009 ak ay mustaadam ak ay barbam.
May nañ la loolu.
Ah, nëbb ko. Alors fidèle internet, lii laa leen andi lool. Foog naa ni que ko kaf ngeen, reetaan ngeen tamit, neex na trop ci li nga xamante ni moom moo di yéen. Lii rek laa ci bëgg di def, li nga xamante ni moom moo leen di neex ak li ngeen xamante ni loolu ngeen bëgg a dégg wala loolu ngeen bëgg a gis rek, ma di ci dox saa su nekk rek. Nee naa leen noonu laa leen koy defale. Di gërëm également Ibrahima Khalilou Laye mi nekkoon ci caméra bi, Para Sumbu Serigne Sali moo leen nekk leen ci micro bi. Di leen dox dig daje yeneen i invité ak yeneen i surprise. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.